Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Ami et fidèle internet di ñuy seetaan ci différentes plateformes yi fi ne, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay comme ça su nekk rek ni ñu leen koy defalee, di ñëw fi nga xamante ne moom moo di fii ci Sen TV, di fi fekk suñu papa Iran, di waxtaan ak moom waxtaan bu am solo, moo xam politique la wala sax li nga xamante ni moom moo di actualité. Ba tax na tey ñu ñëwaat tey nar a jàkkaarloo ak moom, dina ci bokk li nga xamante ni moom moo di élection législative yi nga xamante ni génn nañ ci résultat yi ak yu demee ni noonu ak lépp lu concerné politique bi. Oustaz, nuyu naa la, bàyyi la nga noonu bokk internet yi.
Ok, fay nañ la, di leen delloo nuyoo, di ñaan sunu borom mu may ñu ñu fekkee ko ay yoon yu bari ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Élection yi nag, ni mu demee ñépp gis nañu ko. Waaw, dem na ci jàmm, am na ci jàmm, def nañ ko ci jàmm. Li ci des nag mooy liggéey. Waaw, liggéey rek a ci des. Li nga ne bu ma ko amul du ma mën a liggéey, nga am loola, liggéey ci des. Waaw, su ma amul lii du ma mën a def lee, nga am lii, kon def lee ci des. Kon nag liggéey rek a ci des, dara desu ci lu dul liggéey. Liggéey bi ñu may leen seen sago, may leen seen sago ak dal bañ mën a liggéey. Ndax itam lu amagul at kenn ku ne commencé coow du sotti. Nañ leen bàyyi noonu rek. Gannaaw Yàlla def la liñ bëggoon am nañ ko, nañ leen seetaan nag, nañ leen seetaan. Waaw, li ci des mooy réew mi yëpp mënuñoo ànd am xaalis. Déedéet, réew mi yëpp mënuñoo ànd am xaalis, déedéet. Kii day am, kële ñàkk, ki am dimbali ki ñàkk, ñu dem. Waaw, kii day am, kële ñàkk, ki am dimbali ki ñàkk, mu jeex. Waaye bu fekkee dañoo bëgg ñëpp am, bu ñëpp amee beew am, te su beew amee àdduna tukki. Waaw, kon beew dafay am. Boo gisee Yàlla doxalee ni mu doxalee, jox ñi xañ ñi, dafa bañ beew am. Waaye bu joxee ñëpp, ñëpp beew. Waaw, Yàlla xam na li muy def, li muy def xam na ko, mën na ko, te mu ngi koy def, faalewu ci kenn. Voilà.
Alors bokk na ci li nga xamante ne moom moo di résultat yi, pourcentage yi nga xamante ni génnaa na 54% yi ñu amoon ci présidentielle yi, moom la ñu amaat fii. Loolu la lan lay jàngale?
Ah, lu muy jàngale mooy la fi nekkoon na fi ne rek. Loolu rek lay jàngale, di la fi nekkoon na fi nekk, ña soppoon a sopp rek. Waaye bu fekkoon dafa wàññeeku, ñu ne soppee wàññeeku na. Waaye gannaaw la fa nekkoon moo fi ne ba tey, kon loolu rek la. Waaw, bu ko defee moom itam na góorgóorlu rek, parce que soppe dañ koy dimbale. Soppe kenn du ko rusloo. Nit bu la soppee ba topp la, ba nga xam ne dañuy dem ba naan kii lii kay moom kay affaire sëriñ la ak nangam, kii kay comme sëriñ la nangam nangam. Waaw, loolu lépp du de cofeel la rek, cofeel la rek. Xale la, xale la, ñoom ñëpp ñu ànd sopp ko. Kon nag bu mu leen rusloo, na góorgóorlu rek, loolu laa ci xam. Waaw, parce que la woon bu fekkee ñëw na nekkaat loola, loolaa fa nekk. Waaw, kon benn la rek. Waaw.
D'accord. Alors bokk na ci ki nga xamante ni moom moo di Bougane Gueye Dany, bokk na ci élection yi, mais gis nañu ni sax bokk ci li nga xamante ni moom moo di député yi. Ginnaaw bi nga xamante ni sonn na ci politique bi lool, boobu ba léegi mi ngi jéem, bëgg na nekk président, Yàlla suñu borom dogalut, bëgg na tamit nekk maire, lu nekk bëgg na ko nekk, mais lu ci mën di doon rek dañu gis ni que Yàlla suñu borom dogale na autrement. Naka nga jàngatee politique bu Bougane?
Mooy li nga wax rek, Yàlla dogal na ko. Yàlla kay lu mu dogal jeex na. Ah, Yàllaa ko dogal. Nit ki def na sababam, moom li ko war def na ko. Yàlla la ko neex la def. Kii li ko war la def, kii li ko neex la def. Waaw, Bougane def na li ko war, dem na, woote na, sonn na, lu ne daj na ko. Waaye Yàlla lii moo ko neex, te lu neex Yàlla gën, parce que xamoo lu cay topp. Waaw, xamoo lu cay topp, parce que defe naa Ousmane Sonko war naa jàngal ñëpp. Waaw, ndax li mu daj, génnee kaso dem nekk li mu doon, Bassirou Diomaye génnee kaso dem nekk lu mu doon, xam nga ne loolu kenn foogu ko woon. Bokkuloon ci li ñu programme, bokkuloon ci li ñu foog, bokkuloon ci li ñu nar, far Yàlla def loolu. Kon kay alhamdulilahi rabbil alamin. Bougane itam na muñ rek, na muñ rek. Muñ moom baax na, ko muñ muñ. Dañ ne as sabru laa yati illa bil xayri. Ku muñ da nga muñ, ku muñ bés da nga muñ. Kon nag muñ moo am solo rek, waaye boo muñul doo muñ. Ku muñ da nga muñ, incha Allah.
Façon politique Bougane, naka nga ko jàngate? Parce que ñu bëri ci Sénégal yi dañu koy ŋàññi comme quoi que dafay maanaam attaquer Ousmane Sonko à tout moment. Naka nga jànge façon politique bi nga xamante ni moom am ñëwee na ko?
Non, façon politique amu fi, politique rek a fi ne, politique rek a fi ne. Moom daal li muy def day wut. Kuy wut nag noo mën a amee baax na, koy wut noo mën a amee baax na. Waaw, gannaaw day ut, day ut rek. Waaw, politique gu Bougane, politique moom politique yee yem, kenn ku ne ak fitam ak ñàkkam fitam rek. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu amoon fitu Bougane danañ wax lépp li Bougane wax. Danañ ko am, waaw, danañ wax lépp lu Bougane wax. Waaye nag xëy na ñoom ñoo ko dañ koo manewul wala jubluwuñ ko wala neexu leen, looloo ci nekk. Waaye loolu lépp amul solo, nañ wéeru ci Yàlla rek. Waaw, Yàlla na ko Yàlla dimbale rek. Waaw, loolu rek am solo. Ku Yàlla dimbale daal nga am dimbal, ku Yàlla dimbalewul doo am dimbal. Waaw, ku Yàlla dimbale da nga am dimbal, ku Yàlla dimbalewul doo am dimbal. Kon nañ dem ci ndimbalu Yàlla rek, moo am solo. Gis nga mbir yi, loo wut wut wutal Yàlla, loo wut wut ci àdduna wutal Yàlla rek, dugalal Yàlla seen mbir. Soo ci dugalee Yàlla rek baax na. Boo ci defee Yàlla, boo amee sant Yàlla, soo amul sant Yàlla. Waaye boo ci dugalee pexe rek, boo am, boo amul day métti ci yow. Voilà.
Alors yow sax, naka nga gisee kaawu Moustapha Diakhaté? Gis nañu ni moment bi ñu toll yoon tegaat na ko loxo ginnaaw bi nga xamante ni génn ci plateau yi, ñu bëri jàpp ni ko dafa saaga waa Pastef wala sax kàddu yu teggi niw teg na ko ci ñoom ba yoon teg na ci moom loxo.
Kooku du ma wax ay waxam, ay waxam du ma ko. Man daal ku wax yonent bi li nga ko wax, du ma wax say wax dara, du ma wax ci wax dara, dara laa waxul ci waxam, dara waxuma ko ci moom, waaw.
Waaw, ci noonu rek ñu nuyuwaat ko bu baax, di ñu taxawaat ak moom ba tey rek ci li nga xamante ne aussi moo di politique. Oustaz, priorité bi nga xamante ne tey yaakaar nga ni gouvernement bi war na ko def ci askanu Sénégal, sa gis-gis lan la ginnaaw jox nañ leen li nga xamante ne mooy majorité assemblée, ndax wax nga ko liggéey moo des?
Ah, sama gis-gis ci lenn la rek. Li ñu war a defal Sénégal mooy li Sénégal bëgg. Paj mi nañ ci taxaw, njàng mi nañ ci taxaw, courant bi nañ ci taxaw, ndox mi nañ ci taxaw, lépp lu itteel Sénégal nañ ci taxaw. Li itteel poosu nit ñi ne kenn ku ne yaay wut loo def sa poos, waaye kenn du la ko wutal. Gouvernement buñ ko tegee pour itteel réew mi la, mu dem ci na seet li nga xam ne moo arrangé Sénégal, ñu def loola. Li arrangé wul Sénégal ñu moytu loola. Loolu rek mooy mbir mi. Li arrangé Sénégal nañ ci jublu, li arrangé wul Sénégal nañ ko teg fële. Poos yi nit ñi, kenn ku ne sa poos da ngay wut loo ci def. Waaye bëgg ñëpp dem ci état naan wuy nangam nangam, duñ joxe, duñ maye, duñ nangam, ku la ne looloo tax ñu teg leen fi. Loolu taxul ñu teg leen fi, dañ leen fi teg pour réew mi, lu doxal réew mi, suñu ndox mi, suñu courant bi, suñu téléphone bi, suñu faj yi, suñu yoon yi, suñu tali yi, looloo tax ñu teg leen fi. Nañu sonn ci loolu, waaye buñ sonn ci poosu nit ñi, buñ ko defee duñ dem. Waaw, duñ dem. Poosu ku mën a doon buñ ko defee duñ dem. Ku bëgg dara da ngay def dara. Ku bëgg dara def dara am dara. Ku bëggul dara doo def dara, doo am dara. Waaw, kon buñ bëggee dara nañ def dara. Ku bëgg dara da ngay def dara am dara. Waaye jaaxaan rek di caaxaan di font di tappale, loolu du maye dara. Waaw, loolu du maye dara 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 dara. Nit ku ne gis nga njubadi du la may dara. Njubadi lum la may dana la ko xañ bis, waaye njub lum la may du la ko xañ. Njub dafa baax, sel dafa baax, yiw dafa baax, lépp dafa baax. Kon nag nañ ko def noonu rek.
Bokk na ci projet boo xamante ne saa su ne dañu koy dégg ci le premier ministre mu koy wax ci ndawu Sénégal. Ndax am nga yaakaar tey ndawu Sénégal buñ leen woowee ci loolu dinañ ko def?
Mooy lan?
Saa su ne dañuy dégg ci ay kàddu muy wax ci wàllu mbay mbay mbay. Fi Sénégal toll ak jeunesse bi, ndax dinañ am courage bàyyi Dakar génn dem mbay ji, Oustaz?
Ah, buñ ko amul ñoo xam, buñ ko amul ñoo xam. Waaye mbay moom moo ñun mbay mooy suñu maam, suñuy maam mbay la ñu xam. Réew mi mbayee ko indi fii, fenn kenn indiwu ko fii, mbayee ko indi fii. Kon nag buñ ne leen mbay, nañ leen ne jox leen ñu moyen mbay, mbayukaay, jox leen ñu moyen yu ñuy mbayee. Su ngeen ñu joxee moyen mbay ñu mbay, bu ngeen joxul moyen mbay nag du ñu mën a mbay. Ah, bay moom moo indi Sénégal fii.
Suñu maam yi mbay rek la ñu xamoon. Léegi la nit ñi xam Ndakaaru, bi ñu xamee Ndakaaru àdduna tukki. Waaw, ndax réew mi fii kenn dëkku fi de. Dakar gi kenn dëkku fi. Waaw, kenn dëkku fi. Dañoo dox ba daje fi rek, di wut si, di wut si, daje fi rek. Bala nga koo xam tabaski jot. Bu tabaski jotee ñëppay dem bàyyi fi kër, kër yi daal la fi dëkk. Kër yi ñoom fi lañ dëkk, waaye nit ñi dëkkuñu fi. Kër yi ñoom fii la ñu dëkk, waaye nit ñi ñoom dëkkuñu fi. Waaw.
Oustaz, ma relancé waat la tuuti parce que dañuy seetlu à chaque fois Sénégal dafay mel ni dafay am benn warma wala benn taxawaay boo xamante ne dafay des ci diine. Bu ñu gisee nit génn mën a taxaw sëriñ wala nit génn mën a taxaw li nga xamante ne moo di yonent bi, kenn du ko arrêté, kenn du ko wax dara. Bu taxawee saaga parti wala mu taxaw saaga benn nit, ñu gis yoon def liggéeyam. Te diine Sénégal naka lañ ko war a mën a taxawee?
Déedéet, déedéet, déedéet. Diine dafa am ñu ko nekkalul. Waaye ñi nekkal diine ñu ngi waxal diine. C'est-à-dire dañoo amul doole. Waaw. Ñi nekkal diine ñu ngi waxal diine, dañoo amul doole. Waaw. Bu ko amul doole nag amoo doole. Soo muñee dana baax. Parce que Yàlla waxtu wu ko neexee mu faj. Yàlla waxtu wu ko neexee mu faj lu mu bëgg a faj. Dara dara nga ci manul. Waaye bu ko neexul nag du faj. Waaw, kon nag diine ji moom buñ ne dara, buñ saagaa yonent bi wala ñu saaga yonent yi wala ñu saaga benn nitu Yàlla, ñépp ne pat. Waaye bu ñu laalee état, kenn ku ne jóg. Waaw, état moo am ñu ko nekkal. État moo am ñu ko nekkal, ñooñu nag dañuy vigilant ba nga xam ne ku leen laal ñu dal sa kaw. Parce que mënoo fal dara ba pare dal ci kaw loolu, mënul nekk. Kon nag képp kuy laal yonent bi, man say wax waxuma ko. Waaw. Yaay yonent bi, bàyyi yonent bi, ku leen di laal baxuma say wax. Say wax dara laa ci waxul. Yaay yonent bi, bàyyi yonent bi, dara waxuma ko say wax. Parce que ñu ñu way tagg leen fu ne, yow nga xëy ne gënul sama ndey, gënul sama baay, man sax waxuma ko. Man bu ma kenn wax ko waaw.
Ku mel noonu bu dem yoon texee ba teg ko loxo, lan nga jàpp ne mooy war a nekk taxawaayam?
Du ma ci wax de, du ma ci wax de, du ma ci wax de. Loolu moom du ma ci wax mukk, wax naa la ko. Waaw.
Doo ci wax. Kon état ban doole la war a mën a yokk diine ba nit ku nar a waxati lenn lu bon ci diine wala lu ñaaw nga xam ni ngay taxawee?
État lu muy yokk diine amul, diine kenn mënu ko yokk. Ak diinu lii wax di Yàlla nee na diine maa ko moom, kenn moomu ko. Kon Yàlla kenn mënu ko yokkal dara, kenn mënu ko wàññil dara. Ndax ak diinu lii wax di maliki yow mi diini jàng nga ko. Kooku moom lu waay gàtt-gàtt aliwa da nga ci yegg. Maliki yow mi diini iyyaka na'budu, faatiha la. Kenn ku ne xam na loolu. Gannaaw Yàlla moom moom diine, ki moom diine kenn mënu ko yokkal, kenn mënu ko wàññil. Nañ ko bàyyi ak diineem rek. Waaw, nañ ko bàyyi ak diineem. Ku am chance daal boole na la ci diine ji, ku amul chance boolewul la ci diine ji, yaa xam.
Oustaz, dañoo gis ni que ci wàllu diine boobu noonu suñu loi réew fàggu na benn article boo xamante ni si da leen défendre, mais application bi moo nekk loo xamante ni si lu tardé la. Pour yow lan moo waral mu Maanaam tey jii nii am na yoo xamante ni soo ko tegee ci diine ji wala kilifa diine, loi bi ci jëm moom dafa teg article boo xamante ni da lay teg ay daan, mais application bi moom moo nekk li nga xamante ni moom la ñu deful, maanaam mettuñu ko en vigueur daal.
Luy loolu?
Pour yow lan moo waral gàllankoor bi?
Gàllankoor bi ci ñoom la, gannaaw ñoo ko def, ñoo def application bi, ñoo ko war a indi ba nga xam ne ku ko def itam ñu dal sa kaw. Def nañ ko, daluñ seen kaw, kon ci ñoom la, ñoom ñi ko sos ñoo ko def. Parce que boo sosee dara da nga koy commencer ci ñi nga xam ne ñoo def lu ñu warul def. Ko dal ci diine nga dal ci kawam, ko dal ci nitu diine nga dal ci kawam. Waaye gis nga loolu lépp amul solo. Nitu diine yi ñi nga xam ne ñoom diine leen ñor, li nga diine ba mu sosoo ba léegi nit di ko nekkal ba léegi dañ koy xeex, kenn mënu ci dara. Waaw, Serigne Touba ak Alaaji Maalik ak ñëpp dañ leen di xeex, yonent bi ak yonent yi leen jiitu ñëpp dañ leen di xeex. Xoolal yonent bi ba mu commencé, waaw la, xoolal fa mu commencé, niñ ko xeexee ak niñ ko def ak damm nañ bañam, lu ne def nañ ko yonent bi. Loolu moom fi lañ ko fekk, ñu baax ak ñu bon. Ñu baax ñi ñu ngi dem, ñu bon ñaa ngi leen di sànni xeer, pexe amul. Ñu baax ñaa ngi dem, ñu bon ñaa ngi leen di sànni xeer, pexe amul. Ñu baax ñaa ngi dem, ñu bon ñaa ngi leen di sànni xeer, pexe amul. Noonu la Yàlla bindee àdduna. Waaw, waaye lépp du baax. Ñii dañuy baax, ñii bon, ñii bëgg lu baax, ñii bëgg lu bon. Ñi bëgg lu baax nag nañ góorgóorlu. Iza kunta fii amrin fakun fii. Imaamu Ali nee na loo nekkati nekk ci rek. Waaw, boo nekkee ci dara sëggal rek, bul faale kenn, bul faale dara, mooy tax nga yegg fa nga jëm. Waaye kuy bëgg a tontu nit ñi, bëgg a wax nit ñi, doo dem, doo dem fenn. Da ngay fexee rek nekk ci li nga nekkal yow rek, bul fayu, bul tontu, bul def de. Boo demee ba yegg nag jeex na.
Boo yeggee fa nga jëm kay jeex na, li nga bëgg am nga ko sawa. Waaw kay.
Waa ci leneen loo xamante ne rek dañ ci génn ginnaaw parenthèse boobu noonu nga xamante ne def nañ ci yaatal bu am solo lépp rek ci Sénégal. Oustaz, naka ngay jàngatee Sénégal ba léegi? Da ngay gis tey nit am problème ci boppam wala problème famille wala problème sax ak ay waajuram, léegi ci internet la ñuy indi problème yi pour mën ko fa régler. Jàngat boobu lan la ci Sénégal fi mu
Ci internet la ñuy indi problème yi pour mën ko fa régler ak ci tribunal yi. Dañ ciy boole tribunal yi. Parce que sëy boo gis ñu ngi ko fasee ci jàkka ja, waaye buy tas mu nga jëm tribunal.
Dëgg la.
Ah, suuf soo gis bañ koy jaayante kenn ñëw ko, waaye ba coow lay am mu nga dem tribunal. Sëy ak suuf moo fi am problème, tribunal. Léegi internet yi mooy ñi amul kilifa rek, parce que sëy amul internet, amul dara. Luy internet? Yow siiwal sa bopp la, da ngaa bëgg a siiwal sa bopp. Dafa am loo xam ne jarul yóbbu ci yoon. Sa famille nga yóbbu ko ci internet, sa mbokk nga yóbbu ci internet, sa dëkkandoo nga yóbbu ci internet, nga mbaam mu ŋaax sax nga yóbbu ŋaaxeen ba internet. Loolu mooy lan? Loolu du dara. Nañu fexe ba nekk nit ñu yiw, nit ñu jàmbure. Nit ki day dugg ci lu yoonam nekk, waaye lu yoonam nekk war cee dugg. Fi mu ne nit ñaa ngi seen lu seen yoon nekk, ku ci nekk nag yaa ngi mbir moo xam ne bëggoo mu siiw, te bu siiwee àdduna tukki. Te yaa ngi rey sa bopp ci mbir nit ñi, yaa ngi rey sa bopp ci mbir nit ñi, woy diw nangam, diw nangam, diw nangam, te yow yaa ngi mbir moo xam ne bu siiwee àdduna tukki. Waaw, kooku du noonu. Da ngay fexe ba nga jàmburi ci nit ñi, fexe ba nekk wax lu sa yoon nekk, def lu sa yoon nekk, yóbbu sa yoon ci dara, waaye yow defoo dara lu sa yoon nekk, loolu doxul. Waaw, nañu def lu suñu yoon nekk rek moo dox. Loolu mooy mbir mi.
Oustaz, ndax doom war naa defal waajuram ba bàkku?
Ah, bu bàkkoo daa dof, bu bàkkoo daa dof di, parce que wuy juróom a war a bàkku, moom mi ko jur, mi bàyyi mi ko jur ak ndey mi ko jur ñoo war a bàkku ne cëy sama doom ji, maa ko defal lii, maa ko defal lii, maa ko defal lii. Yàlla itam bàkku ne ko maa la defal lii, mu jeex. Waaw, ku bàkku rek am ko bàkku. Doom bu bàkkoo jaaxaan, baayam bàkku, ndeyam bàkku ne ko buñ la jur loon doo def lii. Yàlla itam bàkku ne ko bu ma leen jur bindu leen du ngeen def lii. Kenn ku ne amoo looy bàkku ci sam kanam morom. Yàlla rek a war a bàkku. Doom dafa war bu amee dara na sant Yàlla mi ko ko may, ba mën a teral ñaari wuy juram, ba mën leen a defal lu baax, na ca sante Yàlla loolu. Waaye bu mu fa ne di tiitaroog man nangam ak di damm mbagg ak di def nii di biij biij ak ba jax ba jax ak ñamax ñamax, yooyu yëfu ñàkk fayda yooyu. Ah, yooyu yóbbu naa sama yaay màkk, yóbbu naa sama te kat xale yi mbir yi yëpp yaay la, mbir yi yëpp yaay la, bàyyi bokkul, bàyyi bokkul, bàyyi moom bàyyi fële lañ ko bàyyi. Waaw, bàyyi waaye moo taxit Yàlla defal li gën. Parce que boo fekkee bëgg nga sa ñaari waajur yi, da ngay wax ne man de suma ñaari waajur su ma amee danaa leen dimbali, su ma amee dara dinaa dimbale sama papa, dinaa dimbale sama yaay. Est-ce que xam nga koy principalu kër? Mooy baay. Baay mooy principalu kër. Waaw, yaay doom ci baay la ñu topp, baay jiitu, yaay topp ci, doom topp ci. Waaye mère yi leen ci dimbale. Waaw, su man kay, waaw, seen kër baay gi li ma ci daj na bu amee Yàlla bu mu am wujji nag, su amee wujji nag la wax ji ñaaw. Waaw, seen kër baay gi li ma ci daj, dajoo ci dara, dara nga ci dajul. Waaw, dara nga ci dajul, da ngay wax rek di sànni. Waaw, da ngay wax rek di sànni, loolu du waxu dara. Nañ leen ñu bàyyi loolu, bàyyi xale yi ñuy influencer seen kaw wuy juri, loolu doxul. Boo influencé sa doom ba mu dal ci kaw sa kaw baayam, yàqule na, yàqule na, dootul am dara dara. Doom kenn du ko influence ci kaw wuy juram. Waaw, ndax da nga koy dimbale ne ko fonkal sa baay, dimbalee sa baay, ndax jox nga sa baay, ndax ma dimbale nga sa baay. Loolu la yaay daan wax bu njëkk. Sunu yaay yi musuñoo nangoo am dara dara, boo leen jox ñu demal jox sa baay. Waaw, sunu yaay noonu lañ daan def. Man fekkee naa ci lu bëri. Sa yaay loo ko jox mu ne joxal sa baay, ak ci demal yóbbul sa baay. Sa baay moo daan nekk buuru kër gi. Waaw, buuru kër gi la daan doon. Léegi nag baadoo la kër gi la. Waaw, baadoo la kër, kenn faaleetu ko. Moo taxit daara doxul. Bu ngeen bëggee mu dox, bàyyi leen xel bàyyi, bàyyi leen xel bàyyi, bàyyi leen xel bàyyi, ndax mbir yi dox. Su ngeen ko jëmee ci ndey du dox, parce que ndey bàyyi ko fi indi, te Yàlla du juum. Ndey bàyyi ko fi indi, nu mën a mel bàyyi ko fi indi, doom nu mën a mel bàyyi ko jur. Kon nañ leen bàyyi xel bu bàyyi moo gën.
Waaw kay.
Mais loolu oustaz dafa nekk loo xamante ne léegi wax nga ko, dafa dem ba booy su nopp nit ñi. C'est rare nit wax tudd baay, yaay rek, yaay rek, yaay rek.
Ah waaw, mooy li ma la wax rek. Boo tuddee sa yaay, Yàlla bàyyi la ak moom. Sa yaay rek, Yàlla bàyyi la ak moom. Wa qadaa rabbuka allaa taabudu illaa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Yàlla nee na bu ngeen paree sama tool, dem leen seen toolu wuy jur yi. Wa bil walidayni la wax. Waaw, seen ñaari wuy jur, sa papa ak si de koo góoral de. Waaye bu fekkoon daa jigéenal walidayni, ñu xam ne ndey ngay jiital, waaye daf koo góoral. Wa bil walidayni ihsaana. Waaw, nga bàyyi xel sa ñaari wuy jur moo gën, waaye desal ginnaaw sa papa baaxul. Soo ko desalee gannaaw, boo ko seetee yàgg sa yaay, da ngeen wéet torop, da ngeen wéet torop, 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 torop. Da ngeen bëgg lu leen jafe, da ngeen bëgg lu leen yombul. Loolu wéetal sa wuy jur a koy def. Kon nag nañ leen jàppale wuy jur yi. Loo wax ngeen ne damay di sama papa, loo wax ngeen ne ma dem sama papa. Booy génn tàggul sa papa, sooy def dara tàggul sa papa, bu la bàyyee nga dem, bu la bàyyiwul nga toog. Waaw, waaye yaay maa ngi dem fii ti ñëw te rek loolu bàyyi nga ne toogkat yor kurusam, nga romb sa ndey sa bàyyi. Dama ne bàyyi baadoo la rek, baadoo la bu ne ci kër la rek. Aji tumuranke la rek, boolewuñ ko ci dara. Ngay dem romb sa bàyyi, dem tàggu sa ndey, dem ñëw ne ko yaay ñëw naa. Waaw, ah waaw, ba sa yoon wi neex na. Ah, yoon wi kay yaay neexul, nu muy neexee? Du neex, parce que ko war a neexal da nga koo bàyyi gannaaw. Waaw, waaw, ka nga war a neexal moom nga war a bàyyi gannaaw, ndax barke bàyyi yomb ndey. Waaw, soo bëggee loo am mu am barkeel, di fonkal sa baay. Loo bëgg, boo bëggee mu loo am mu am mu yomb la, fonkal sa ndey. Kon nag fonk leen ndey yeeg baay yi, fonk leen ndey yeeg baay yi, fonk leen ndey yeeg baay yi, ndax lu ngeen bëgg mu yomb leen. Bu leen topp seen bakken, bu leen topp seen àdduna, bu leen topp coow li nit ñi coow, topp leen lii yoon, ndax ngeen am li ngeen bëgg. Waaw kay.
Kon barke boobu ci bàyyi la nekk, lu am solo la oustaz, ndax yaakaar naa ne Sénégal dem nañ ba lépp rek dañ naan bu la sa yaay ñaanalee rek, soo génnee da ngay am li nga bëgg. Da ngay ne ci kër, sa baay di fay sa jàng, nga dem ba mën dépense bi si loxo yaay ji nga koy jaarale, baay bokkatul.
Waaw, ba tey yaa xam, yaa xam, yaa xam nga bàyyi bokkatul. Bàyyi bokkoon na ba méttee, ba méttee bokk na, waaye bi mu neexee génne nga ko. Waaye dana naqariwaat nag, neex gi dana naqadiwaat, ndax li ngay fayeeku da nga dem a dem ba am problème yoo xam ne yaag sa ndey rekk koy xam, ndax li ngay fayeeku du ko fay, problème yi du ko faj. Nañ leen ñu bàyyi xel wuy jur yu góor yi. Nañ leen ñu bàyyi xel wuy jur yu góor yi. Ah, benn góor de nee na ma: doom, su ma xamoon ne man samay doom nii la ñuy mel, du ma wut jabar. Wallaahi. Nee na ma su ma xamoon ne su may doom nii la ñuy mel, du ma wut jabar mukk, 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 mukk. Ndax ma ne ko ah, yaa xam. Ndax itam ku sa doom wan ginnaaw nga toog di ko seetaan rek, bu yàggee dana wëlbatiku ba bu amee chance. Su amee chance dana wëlbatiku, bu amul chance nag dana continuer. Bu continuer nag dana gaañu. Waaw, kenn ku ne daal téye sa wuy jur. Su ma amee dimbale sama ñaari wuy jur. Waaye da ngay dégg ko naan man sama njàng mi dama bëgg mu baax ba ma dimbale sama yaay. Dama bëgg a dem nga jàppale ba ma dem bitim réew dimbale sama yaay. Mais ni ko amul baay. Kenn rek amul baay. Kenn rek amul baay mooy yonent Yàlla Isa. Moo tax ba muy wax mu ne wa barran bi walidati. Waaw. Wa barran bi walidati, ndax ndey rek laa mu ni Yàlla daf maa sant ma fonk sama yaay, dimbale sama yaay ndax aw ma baay. Waaye boo amoon baay ñi moo la wax loolu, waaye amul baay. Waaw. Kéemaan la juddoo moom yonent Yàlla Isa. Kéemaan googu mu juddoo nag moo tax suñu borom ne ko waxal ne wa barran bi walidati. Waaw kay, kooko sañ na koo wax. Waaye yow nga am baay am ndey, bàyyi sa baay fële naan sama yaay laa bëgg a jàppale, sama yaay laa bëgg a defal lii, sama yaay laa bëgg a defal laa. Moo tax lii ak laa dana fi yàgg doo ko def.
Mais dañoo seetlu Sénégal booy dem
Dana fi yàggati doo ko def, lii dana fi bokk.
Ci lañ lay gën a jàppale, oustaz.
Boo wax lii ak laa dana fi yàggati doo du sotti. Nit ku nekk dafa war a bàyyi xel la muy def. Waaw. Gis nga boo ne sama yaay ñu yërëm la, baax na, defal. Waaye buñ la yërëmee loo am? Dara doo ko am. Dara ñi la yërëm duñ la defal dara. Dara dañ la dul defal.
Ah waaye yow de ndeysaan, man de billaay su ma amoon naa la dimbali ndax ni nga mel sa yaay, xanaa nga am junni bi. Junni lu muy faj? Junni lu muy faj? Lan lay faj ci ko bëgg a defal yaayam? Loolu du waxu dara. Dañoo fàtte wuy juri ti ko fàtte sa baay doo dem. Waaw, man sama papa dund na ba dem, sama yaay mus ji nga bi sama papa gaañoon, bi ñu seete alalam day ne ah moom de yore na jaara nangam ci alal. Sama yaay ne laa ilaa, xalaatuma koo jël, xalaatuma koo jël. Ablaay lu ma ko jox moo ko moom. Waaw, loolu la woon. Ablaay lu ma ko jox moo ko moom, bu ma ko kenn waxati. Waaw, mais ak leneen loo xam ne du ma ko nettali. Loolu la nit di mel, ak noonu la doom jabar di mel, parce que noo mel rek noonu la say doom mel. Doom jàngaaniwul kat, ndeye may sëriñam. Doom joo gis jàngaaniwul, ndeye may sëriñam. Nu sa ndey mel rek ngay mel. Waaw, buñ ne doom ja ndey ja nag ku mu naqari sa doom sa ndeye bon. Waaw, doom ja ndey ja koo gis muy fuñ fuñi rek ndeyam a wuyu la, ndeyam a wuyu la rek. Waaw, bu ndeyam nekkoon ku baax du fuñ fuñi. Waaye doom jàngaaniwul, ndeye may sëriñam, ku bu xam loolu. Waaw, bu doom jàngaani woon, waaw kay, waaye ndeye may sëriñam, ndeye la ëmb, moo la imbi, moo la nàmpal, moo la boot, moo la def lépp, moo la ko defal, moo tax mooy sa sëriñ. Waaw, li nga mel ci sa ndey rek nga ko mën a mel. Waaw, bu ko defee ñu xam loolu, ni loolu daal mooy li nekk.
Ndax baay mën naa bañ a d'accord ci sëy, ndey bëgg sëy bi ne par force day maye doomam?
Ah, bu ko defee moo xam, waaye mujj ga du baax.
Islam nangu na ko wala?
Waaye nanguwu ko nga naan ndey islam nangu na ko, ban nangu? Nit ñi gisoo benn waaye nee na ma waaw dégg gis nga, xam nga jigéen moom bu laa dee bu amul jëkkër balaa dee ñu may ko jëkkër ba pare doo ko suul. Dégg seetal waxi dof yooyu.
Kon loolu existé wul.
Waaw yow bu ma fooy waaye itam ah ban existé loolu fu muy amee? Yow kuy dund amul jëkkër bu dee nu muy amee jëkkër?
Bant dañ la ko fay tegal bant.
Nooy bantu lan? Bant ba xanaa bant ba bëggul dara sax.
Bant boobu kay bon na de.
Loolu ay caaxaan la. Loolu lépp nga di ko dégg ci réew mi, nga gis koo xam ne day dee jigéen de, wallaahi ñu may ko jëkkër doo ko suul. Waaw, may ko jëkkër doo ko, waaye léegi nag jëkkër jëna dem ca bàmmeel ba fanaan fa. Jëkkër jëna am fu la nag dem ca bàmmeel ba di fa fanaan ak ndaw si ba xam dem fa lu mu fay fekk. Waaw, loolu lépp ay waxi caaxaan la ak ñàkk a jàng. Boo jàngul lu ne ngay dugg, aada junne dina dugg. Loolu du wax, du waxi dara. Nañ leen fonk wuy jur yi, nañ leen fonk wuy jur yi, nañ leen fonk wuy jur yi, bàyyi ndey nañ leen fonk. Lu ñu bëgg ñu bëgg leen ko, lu ñu bañ ñu bañ ne leen ko. Nekk seen militaire di leen maajal, di leen dawal, bu ñu dee lépp yombuñu. Waaw, lépp yombuñu. Waaw.
Mais oustaz, diine wala jàngale ci yonent bi fi muy doxee, boo amee benn joxal sa yaay, amaat benn jox sa yaay, amaat benn jox sa yaay. Loolu dafa mel ni sénégalais dañ ko desee comprendre soo cee teg baay, parce que dañoo favoriser ci li ñu favoriser yaay sax moo war, mais ni ñuy doxee diggante bi ak baay jeng dafa am ci diggante bi oustaz.
Ma ne boo déggee boo amee juróom joxal sa ndey sax, ndey loo ko jox bàyyee ko moom. Loo jox ndey mu jox ko bàyyi, waaye ndey joo xam ne loo ko jox mu banque, doo ko jox daara dara, doo ko jox. Waaw, loo ko jox daal moom mu banque denc nangam nangam, dool du dara. Waaw, bu nga déggee ni soo amee ñett joxal sa ndey, jëlal benn jox sa baay, ndax sa baay sa yaay da koy jox ñett mu boole benn muy ñeent. Waaw, muy ñeent, ndax moo yore kër gi. Waaw, moo yore, waaye yaay yorul kër, yaay yorul dara. Jigéen ñi léegi de yoruñu dara, waaye jigéen ñi njëkk ña woo ñoo yoru kër yi. Jigéen ñi njëkk ña, xam nga loo daan joxe dépense? Xorom.
Xorom kese.
Xorom, xorom, xorom men.
Sax xorom moom lu mu mën.
Waay, dama lay won ni lépp a ngi ci kër gi. Waaw, lépp a ngi ci kër gi, xorom rek a manqué. Boobu jigéen ëppalul, boobu jigéen melul mel ni boobu jigéen dafa normal. Waaye jigéen ñi li ñu bëgg léegi benn góor mënu ko. Waaw, moo tax sëy du taxaw. Waaw, xam nga ne yow jël sa doom bu jigéen mu ne man bëggum kii laa bëgg, sa yaay ànd ca, sa papa ne man de duma ko may, nga ne ko waaye yaa xam ko am néeg ndey am nga néeg bàyyi. Waaw, ko am néeg bàyyi am nga kër ndey. Léegi ñu jël najaay ji ñëw maye ko, sëy ba dem tuuti kalaj kalaj yàqu, fuñ mujj tribunal. Tribunal luñ buñ ca boole woon bàyyi loolu lépp du ci am, waaye bàyyi dafa jàmburi.
Bàyyi daal boo juree ni nga war a juree, def li nga war a def, doom màgg bëgg a moy mooy la, bàyyi ko di ko seetaan rek, dana ñëw. Bu ñëwul du amul chance. Waaw, loolu lépp ci waru garu way jur la. Waaw, waru garu way jur la. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo fa aca boo amee leneen loo ci dolli rek nga duggaat ci. Ci li may ci dolliwaat rek, oustaz, dafa bokk tamit ci actualité, ndax yaakaar naa ne am na yu ci weesu woon, am polémique bu amoon ci wàllum mystique ak ñi nga xamante ne mooy diine. Ñu demlawaat nag ci combat Modou Lo ak Siteu. Ñu bëri nag di wax ci wàllum mystique, mbër mi dafa diine we, mbër mi alxuraan gi la topp, est-ce que duñ ko jàpp ci wàllum gàllaaj?